Salaamaaleykum sama mbokk internetu Kadi TV ak ñi nekk ci page Facebook bi. Nuyu naa leen, sant leen, gërëm leen, di leen wax ngeen gën a abonné te gën a aimé li nga xam ne moo di page bi ak compte YouTube bi. Tey nag dañuy ñëw ci ñaari cas yu doy waar, muy kaawu Khady Diack Diagne fële ca Louga ak Lolati Molé, muy ñaari jigéen yoo xam ne dañ leen a faat. Bu Khady Diagne la ñuy jiite, mu nekk lu doy waar loo xamante ni nii kenn amul noo ko mën a tuddee, ndax lu tax ñu rey ko, ki mu doon bëgganteel ci diirum 3 at, mu di Mamadou Thiam, moo ànd ak moom doxantu, daal di toog ci benn maison en construction, ñuy waxtaan ba mu yàgg, mu forcé ko, sàkku ko ba pare. Khady ne ko dama lay boole xaru, mu daal di jël musóor bi xooj ko, rey ko, sañ ba gémmiñ gi ba pare takku ko. Loolu nag laa xamul pour lan la rey gi. Ñun daal dañuy rey, dañuy agressé, di ñu violenté, kenn mënu ci dara, sanction mënu ci dara, woote yedd sensibiliser mënu ci dara. La femme daal, elle est vue, elle est perçue ci ñenn ñi, ñenn góor ñi ma ko mën a wax, comme objet sexuel. Su ma la gisee, gisuma lenn, gisuma jigéen, gisuma lenn, objet sexuel, tu es là pour me satisfaire et puis jeex na. Loolu mooy lan? Viol gi pour lan? Parce que jigéen la, pourtant moo la jur, jigéen moo la jur, nga am ay sœur, am ay cousine, ah, te ñooñu doo leen xool di leen def loolu, mais jigéenu jàmbur ngay jàpp di ko def loolu. Bu demee ba mu ne la dama lay boole, wala nga xam ne kii kat dina ma boole parce que xam na sama kanam, je te tue. Loolu mooy lan? Ñu Yàlla dañu fi yàpp wàcc xanaa pour ñu ñuy rey, di ñu violer, di ñu rey. Ah, dëkk boo xamante ni amatoo benn qualité ci qui que ce soit. Bu timis commencé jot da ngay ragal. Man moom ñu tapet la, ragal nga génn, ragal nga jaar ci yenn koñ yi, ragal nga def yenn yi, te yow yaa ngi dëkk ci dëkk bi, nekk ci nit yi. Ndax lan? Amaana ku ma dajal mu violé ma wala mu rey ma. Yow amatoo yaakaar ci kenn. Fu ñu waxee ñu ne jigéen kese la. Mooy lan? Rey gi pour lan la? Te bu la sa moromu góor rombee nga loo koy tuddee? Gaynde. Waaw, gaynde nu mu demee ngeen nuyante dem, mais bu nekkee jigéen la, woo kese la. Déjà tur yi ñuy tuddee sax moo njëkk doy waar. Ay woo, lan mooy woo? Ñu ne déetawaay nga jàpp rey, jàpp violé, jàpp dóor, ah, jigéen kese la. Waa, jërë ngeen jëf, jigéen kese la. Comme sanction doyu leen, les 10 ans yi leen di xaar après viol, 10 ans yi doyu leen, dara doyu leen, amu leen jom. Fu ñu leen fekk yéen a ñi rey di ñu violé. Looloo fi war a dagg. Ñu jóg booloo ñun jigéen, fexe ba lii dañ fi. Booloo bi am na, mais ba tey amuñu satisfaction. Xanaa ku si nekk dem jàng art martial, góor gu la jege nga ndulli ba mu nooy, won ko ginnaaw. Yéen bu ñu leen jàppoon di leen violer dina leen neex, seeni moroomu góor wala jigéen ñi di leen doon leen violer dina leen neex, mais ñun ngeen di jàpp di violer, di def du n'importe quoi, ba pare rey. Yéen yéen a moom bakkan. Kenn amatul kii sentiment de sécurité ci dëkk bi. Yaa ngi xalaat nii nii wala sa doom. Non mais c'est pas vrai. Enfer dëgg la ñuy dund ci biir réew mi, te kenn teguñu ko lu dul ñenn ci ay góor. Waaw, kenn teguñu ko ñu dul ñenn ci ay góor. Amu leen jom, amu leen fulla, amu leen fayda. Yow tu désires la personne, takk ko. Boo ko mënta takk, nga dem wuti koo xamante ne nii mën na la satisfaire. Mais ñàkk jom, def li ngay def ba pare xëcc rey. Te bu nekkoon sa góor la, moroomu góor la, nga daw, da ngay waaf. Yéen laay waxal, yéen ñi jàppee jigéen lu leen neex di def yu naka su dul noonu. Bu nekkoon seen moroomu góor la, da ngeen di waaf, du ngeen taxaw, ay tappet kese ngeen. Waaye nag sanction yaa ngi ñëw fii. Ku jiitu Yàlla ci bakkan mu weer la ni xaj, ñu gàddu yóbbu kaso, te kaso ñëpp xam la fa ne. Boo fa demee say moroomu góor def la liñ la war a def. Dangaa violé, boo demee ñu violé la, nga xam sentiment bi nu mu mel. Ah non, kee moom. Mais nag bu ñu waxee nañu waxaat su ñun su yar bi, parce que fii li ñuy yaree mooy l'homme est au-dessus de tout. Si biir kër yeeg lépp, nañu jéem ñun Di yar suñuy doom yi góor ci respect jigéen ak xam ne jigéen nit la, mu jox ko cër. Mais dañuy yar comme jigéen jigéen la, yow yaay góor, yaa nekk au-dessus. Non, éducation bi tamit dañ ko war a xoolaat ci biir kër yi, ci biir gàlle yi, nan la ñuy éduquer góor ak jigéen ba bu ñu màggee ñu ku ne jox sa moroom cër. Mais fii, que ce soit les mariages, muy leneen ak leneen, yow yaay souffrir. Ah ana non, mais vraiment aussi waa ok, Yàllaa ngi gis. Nañuy ñaanal ki nga xam ñi nga xam ne dem nañ, waaye tamit ñi def te toog fi, Yàlla na leen Yàlla yoral seen cravache, di leen ko bàcc night and day ngeen di gis. Bu mu leen rey de, na leen fi teg di leen toroxal. Ma jóge ci Khady Diagne ñëw ci Lolati Mole. Kooku moom Seeku Sewu Kamara moo ko rey. Nee na daf ko seen mu wàcc ci taxi, mu toj butéel, ñëw wut si ko, jam ko rien que pour jël saagam. Kooku moom ab agresseur la, dañ ko gracier ci korité bi mu ñëw def loolu. Waaye moom it xam nga lu ma koy wax, su nekkoon góor moo teg tànk tegaat tànk wàcc ci taxi, du toj butéel wuti ko de. Non non, ay waaf wala mu romb ko nànk dox doxam, ndax xam na ni bu ko jubloo mu defaral ko bagage. Waaye comme kee jigéen la, waaw wow, ba pare jamati ko, jël alalam, rey ko noonu noonu noonu. Foofu moom dañuy interpeller grâce yi nan lay demee, parce que multirécidiviste la, ñu gracier ko. Foofu ñi nga xamante ni ñooy yor wàllum grâce bi, balaa may ñëw ci président damay wax ñi ko yor, parce que xanaa dossier yi dina jaar ci ay juge ainsi de suite pour ñu mën a xam ne la personne mën nañ ko gracier, oui ou non. Nañu xoolaat, jàngaataat, parce que ñi ñuy gracier ñëpp presque delluwaat nañ. Semaine passée, avant semaine bi yëpp, man yi ma ci gis, ñi ñu gracier ñu bari dañu delluwaat, yàgguñu sax ci mbedd mi, defaat nañ délit, dañu dellu, ñu bari dañuy delluwaat. Mais koo xamante ni xam nga ni moom bu demee am probabilité mu dellu si moo ëpp fuuf mu toog ci biti, mais bàyyi ko ci biir. Même bu jaree nga woo psychologue, je sais pas, ñu étudier ko mentalement, parce que boo ko étudier di nga xam ndegam kii am na regret wala bu génnee nan lay def. Mais génne ay nit bàyyiwaat leen ñu mel ni ay nag, nag sax leen tane, ndax nag dina ne huu nga jàll. Ñu mel ni ay lu may ba ñu tudd di rey di gaañe tamit pour lan? Foofu dañuy alerter ñi yor mbirum grâce bi, ñu yor ñi ne ci kaso yi, ndax délinquant.